Ñaan sëriñ bi gàttandu leen rek ak tawféexam. Xam naa kàddu yi sax liñ ciy yokk du bari, ndax mel na ni li ci ëpp solo sëñ Ahmad Badawi mi ngeen ñu booleel leeral na ko, ndax bi Yàlla defee ñu am bunt ngir mën a àggale foofu liggéey sëriñ bi, biñ ko yëgalee sëñ Abo mi ngeen ñu booleel, moom ñu koy sant bu baax, mu yëgal leen ko ngeen boole ñu sëñ Ahmad ak kilifa yi. Booba léegi ñu ngi ciy dox. Ci la waa université bi, professeur Lamine Gueye mi jiite liggéey bi ak professeur Ibrahima Thioub ak waa Rawdu Rayaahin ñu ànd ko. Loolu ñu naan comité scientifique, ñoom ñoo ko ëmb. Nga xam ne lépp daal lu ñu fay def ñu ko bëgg a teg ci xam-xam bu leer boo xam ne dëppoog ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye yéene ji moom génnul yaatal liggéey sëriñ bi ak xamle ko, ndax barab boobu ñuy wax UNESCO daanaka lu xaw a jege 200 réew ñu ngi foofu, waaw, ci àdduna bi yëpp. Ñu bëgg leen a woo nag, ndax ñoom ñetti fànn yu ñu leen jagleel mooy xam-xam, yar ak jàmm ak saxaafa. Ñu bëgg nag wan leen ci ñetti fànn yooyu lan la ci sëriñ bi liggéey loo xam ne àdduna bi da koo soxla, ndax dañoo gis ni ni ngeen ko faral di waxee, jàngoro yi nag ci àdduna buñ ko bëggee saafara moom dañuy dellu ci sëriñ bi. Ñu gis ne nag loolu léegi nag ñu xam ni ñun am nañ tawféex googu, waaye nag bu ñu sañoon àdduna sépp a koy seq, ñoo ciy jëriñ, te loolu xam nañ ni dara jiitu ko seen liggéey ni ngeen ko waxee. Pas-pas boobu lañ ci doxee, parce que fas yéene nag liggéey leen ci, ndax dañoo jàpp ni seen cër la. Ndax ni ko sëñ Axma waxee, ñu koy sant bu baax ci taxawaay yi, ndax boobu léegi ñu ngi ciy jàppale. Ëpp na 46 at depuis jamono Cheikh Abdou Lahat la lu mel noonu gëj a am. Sëñ bi yebaloon ci sëñ Sam Mbaye, sëñ Moussa Salih ak ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi. Waaw, sëñ Moussa waaw, gis nañ ko ci photo yi sax. Léegi lu mel noonu lañ bëgg nag mu dekkalaat nag yaatal njàngal bi sëriñ bi, ndax fi mu toll nii ñëpp ngi ciy góorgóorlu, waaye bu ñu sañoon mu nekk ab tàmbali daal ci njàngal bi sëriñ bi fi mu war a àgg.
Amatul mooy sunu mébét, ndax man li may wax ne fi te àdduna toll, xam sëriñ bi ak dund ko rek moo ko mën a faj. Fi ne ci nekk ci yàqu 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 lépp, xam sëriñ bi ak dund sëriñ bi moom dong ko mën a faj. Waaw, lu yàqu yàqu yi bari bari bari, lu mu gën a xam sëriñ bi gën koo dund rek, doomu aadama yi diggante defar. Loolu mooy liy dëgg, jafe la, yombul, waaye mooy dëgg, ndax sëriñ bi moo mel noonu, moo ñëw doxin woo xam ne biir ak biti moom rek mën a defar doomu aadama. Waaw, loolu rek sax.
Bokk na ci liñ fa fas yéenee def ay waxtaan yoo xam ne dañuy woo borom xam-xam yi, mooy waa yoon wi ak ñeneen, ñu waxtaane tomb yooyu. Bëgg nañ ci tamit ginnaaw bi ñu ci jotee seen ndigal, loolu ñu naan patrimoine immatériel de l'UNESCO, nga xam ni li àdduna bi bokk, ñu boole ci màggal Touba, xam ne daal waaw loolu bokk na ci. Ak it am na sax lu ñuy wax ville apprenante, mooy dëkk yi nga xam ne dañoo ràññeeku ci xam-xam, ñu bëgg cee boole Touba, ànd ci ak université bi, ak it xeet yu mel noonu daal ci gàttal. Waaw, lépp daal loo xam ne jumtukaay la ngir ñu gën a xam sëñ bi ci àdduna bi, ñu ngi ciy dox. Waaw. Ok, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Ok.
Mooy lu am.
Waaw.
Ku ñu ca taxawee, ku ñu ca taxawee lu am koo xam ne damaa jublu ne rek ñu ngi gën a sant Sëriñ Tuubaa, di gën a sant sëriñ bi, maanaam li nga gën a gën suñu borom mi nu boole sëriñ bi, di gën a sant sëriñ bi muy suñu lépp tey ak ëllëg. Waaw, kon nag dafa mel ne lépp tawfeex xam na ku mel ne yow mii toll fii nga toll, kenn jiituwu la ci liggéey bi, Yàlla jox la xel mu baax, jox la xam-xam bu wér bu rafet, jox la itti ju mu sëkk. Loolu moom lañ bëgg, moom lañ waroon a xemmeem te mu jafe nu. Waaw, te xam nañ ne fii ñu toll nii, nii mu demee nii ba ci jotaay bii, kon na mel ne am nañ ko ci yow. Waaw, noonu rek, loolu rek la. Kon sant dong la ñuy def, te gën a gën a gën a nag yeesal sunu jaayante Sëriñ Tuubaa, di gën a gën a feddali sunu laxasaay ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu rek la. Waaye Mbàkke tubaarkàlla am nañ ci yow yaakaar lool, rawatina ci nag wàll gii nga xam ne moom alhamdulilah tawfeex Sëriñ Tuubaa rek la, tawfeex sëriñ bi rek la. Waaw, yow mii da nga bokk ci tawfeex rek. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk tawfeex, waaye da ci am ñoo xam, da ci am loo xam ne pàgguteefu sëriñ bi la.
Waaw, ndax kii pàgguteefu sëriñ bi la, waaye yow it pàgguteefu sëriñ bi la, ndax sëriñ bi lu defar lépp biir ak biti la bëgg, moo ko fi andi woon. Waaw, te lépp ñu def, ñu liggéeyal ko Yàlla. Waaw, defar lépp biir ak biti ba noppi ñu Yàlla tax ñu defal ko ko. Waaw, loolu rek la, loolu rek la. Sant Yàlla. Teel naa am yaakaar ci yow. May am yaakaar ci yow boobu sama yoo ngi fi. Loolu rek la, loolu rek la. Kon nag moom mu ngoog rek, ni mu ko xalaate na ngeen ci ànd ak moom, ma ànd ko yéen. Waaw, ni mu ko xalaate na ngeen ci ànd ak moom, ma ànd ko yéen. Waaw, ak doxin wi lu ci war fu mu toll rek ñu xam ko. Waaw, loolu ci war itam lu ñu ci teg dañ ko tegoo. Waaw, loolu rek la.
ولي قاد فإلى الأخلاق جل البار.